Lisa, maa ngi lay delloo nuyoo te bàyyi la ak say càmmiñ.
Waaw, ma lay jaajëfal bu baax, Boubacar Diallo. Na nga ko waxee woon sànq rek, damay jàdd droite dem seeti mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ma lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo nuyoo gi, delloo ziar gi. Nuyu Boubacar.
Fay naa la.
Nuyu Ban, nuyu aussi auditeurs yi.
Fay nañ la.
Jërëjëf.
Bu ma fa jógee, rue 15 laa nekk ah.
Waaw, da ngay jàdd rue 15 angle 6.
Ma jàdd angle 6, fekk fa Ndoye Bane, mon ami de substitution. Moom di taalibe tamit Sëñ Touba.
Waaw, Ndoye Bane moom Serigne Touba. Waaw, loolu de moom mooy gàllaaj gi. Di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla nag mu ko yàgg a wax.
Amiin.
Ah, gaa yi yàgg koo fekkee.
Amiin.
Ah, di nuyu Alaaji Mouhamed Ndiaye, sikki gi moom ñi ngi ma ciy kar, waaye maa ko wax. Di ziar Alaaji Bobs. L'incontournable Bobs.
Maa ngi lay siyaar.
Ouais.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye sant.
Xanaa moom mooy l'indiadable kon.
Kanti?
Boubs bu dee l'incontournable, yow yaay l'indiadable.
Man la l'homme de tous les temps.
Cim.
Waaye.
De toutes les générations.
Waaw rek.
Waaw.
Foo mu kupp rek fekk ma fa.
Maa la ko wax.
Waaw.
Ku dem ci nu mu tuddati, temps Blaise Diagne, fekk la ca.
Tout.
Ku ñëw temps Lamine Gueye fekk la ca.
Waaw.
Ku ñëw guerre 14 18 fekk la ca.
Waaw.
Ku ñëw 39 45 fekk la ca.
Waaw.
Ku ñëw crise économique des années 30 fekk la ca.
Waaw, mais yaa ngi gën a yaa ngi yéeg rek.
Dama yéeg di wàcc.
Waaw.
Ah.
Waaw, wàccaatal.
Crise économique des années 30.
Waaw, yëpp.
Ah.
Waaw.
Yëpp yaa ngi ci biir.
Foo ma kupp maa nga fa.
Cim. Wuyu ma. Ndooyee ngi noonu, ziar naa la.
Maa ngi nii de. Xam nga yenn saa yi moo wax ci dara ñun moo waa lii du fait divers, fekk moo loolu mooy wane ni foo mu kupp rek.
Ma wuyu.
Maa nga fa.
Cim. Mamadou Mohamed, am nga express?
Waaw, am nay express yu ma yor de. Ma xool.
Ah, te nag express dañ koy bind ci feuille teg.
Day jaxasoo.
Dafa bari.
Boo ñëwee
Revue de presse.
Moo gën bind ko ci feuille teg de, moo gën coq à l'âne.
Gis nga 77 157 17 bi, numéro xalaas bi baan gaa yaa ngi lay laajaat sa numéro boo ko mënee joxe bala ngay dem.
Waaw.
Mais Boubacar, lii nii, 157 17 mën nañoo maanaam def xalaasu 3 heures de temps. Yi fi nekk. Ñii dañ lay message, ñii di la woo, am ci ñoo xam ne ñoom dañuy jël seen histoire, lu ñu dund.
Bind ko.
Déedéet. Raconté la ko ci WhatsApp. Yónnee la ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maanaam ay mbiri ne pour nga mën a lire message yi sax da ngay toog concentré, moo tax ma doon répertorier nii. Waxtu yu jotul nga woo ma.
Dëgg la.
Xalaas express benn bi. Kii benn taximan la, nee na. Benn waay la, nee na. Waaju ragal Yàlla sax. Keroog dafa jële benn taxi, dama taximan di déglu bu baax, da koo jële City Dia bi nekk Maris. Ne ko na ko yóbbu service des mines fi ñuy jëlee permis. Bi mu demee embouteillage am. Mu ne ko le temps que ngay génn ci xat-xat bi, bàyyi ma génn man dox ak sama tànk, bu ma retourné fekk yow nga génn, xaar ma ci bunt bi, ñu continuer dem. 2000 la ko fayoon. Waa ji dem récupérer permis bi, bi mu ñëwee gisul taximan bi te nee na fayeegu ko. Taximan bi xam na. Moom ko jëlee woon Maris, City Dia bu Maris, du publicité City Dia.
Waaw, non, may leen ko.
Ak Auchan.
May leen ko.
Ah, duñ publicité.
May leen ko.
Ak exclusive duñ publicité.
Ak casino, may leen ko.
Boo fa jógee wàcc Ibou Sarr rek lay xaar.
Oui, ma nga fayoo ko naa bare xanaa weer bi ci topp léegi.
Dañ la koy dagg de.
Waaw, ba tey ba ci topp garaaw.
Waaw.
Yàlla yaatu na. Yaa ngi dégg ah.
Waaw.
Nee na foofu la ko jëlee taximan bi, bu fekkente ne maanaam mi ngi ñuy dégg. Ne ñëw fii ci RFM ñu jox ko numéro waa ji. Mu woo ko. Beneen xalaas express bi ci topp. Kii nee na moom benn jarbaatam bu am 14 ans buy wuyoo ci turu Mansour Gaye. Moo dawee daara, def na 3 weer bi mu dawee léegi. Kenn xamul fu, non, Adama Gaye safur la, kenn xamul fu mu nekk. Waa ji nee na ku ko gis Adama Gaye boobu toll ci 14 ans, dawee woon daara, nga woo ko moom Mansour Gaye ci 77 805 25 91. 77 805 25 91. Beneen bi ci topp. Les femmes hijab du noonu leen di woowee ñiy muuru.
Waaw.
Waaw.
Démb dañu interpellé waa xalaas, nee na dañoo am problème. Parce que aéroport kenn du fa muuru ndekk.
Waaw, affaire sécurité la. Jamono yi affaire sécurité la.
Nee nañ daal même am na ñoo xam ne ñu nga jóge Màkka di liggéey aéroport. Bu ñu xasee ba dugg ci biir aéroport, bopp neen la ñuy def. Ba génnaat jël kaala kol gi teg ci bopp bi.
Waaw, question de sécurité la. Xam nga depuis affaire maanaam jafe-jafe yooyu daal.
Ci yenn dëkk yi.
Waaw, ba léegi nit ñi dañuy def attention, dañuy bañ daal ku ci dugal Biir muuraay beeg yooyu, dañuy bañ ku leen rax.
Ku leen rax.
Mais jëlewuñu ko dara, dañuy bañ ku leen rax rek.
Mais muuraay yi ma gis ni bomb xaju ci.
Waaw, non, du question de bombe, fil détonateur rek.
Non, mais c'est que
Du bombe de.
Bombe ci bagage nga koy def, fil détonateur ba ngay bës. Dañuy bañ ñu def ko ci biir kii yeeg yooyu.
Xanaa xamuñ ne sénégalais daa ragal, ñun danañ yéex a am ay jihadiste.
Waaw, non non.
Xam nga lu tax? Buñ la gis nga ni naar yi def. Ñëw wëy fay la xaalis, yulli sa bopp, daal lay dox sa maayen ba nga aalu ne da ngay dem defi jiyaat. Tey man boo ma ko defoon, ma taxaw Sandaga gee, danaa xalaat sama maam Mouri Taal ma fa nekk. Non, taxaw ma la rek xalaat sama xarit ba fa nekk. Damay dem gendarmerie ne leen defuma. Sénégal loolu dana fi yéex a am. Waaw, li nga wax nag dëgg la, fàggu da cee baax.
Fàggu da cee baax.
Léegi ñu génn aéroport googu ñuy tere ku fa muuru, mais banque yi gis naa fi banque boo xam ne ku fa muuru ñu dàq la.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, mais
Banque bu bula bii.
Waaw.
Mais
Sama yaay ji day tere wax ci banque yi, bi yoon du wax ci banque yi, waaye banque bu bula bii, ku fa muuru ñu dàq la.
Waaw, ma ne.
Te da ngay takk karawaat por
Xam nga daf ku nekk da nga am say principe.
Waaw.
Principe, sama principe mooy sama banque kenn du ci muuru.
Waaw.
Ma bàyyi la ak sa banque. Du dëgg.
Waaw.
Ñii am banque islamique, ñoom seen principe.
Non, non, du banque islamique.
Waaw, dama lay wax, ñoom seen principe mën na am ni ñoom dañoo bëgg ku muuru, nga dem ca booba. Ku nekk ak say principe, bàyyi kook ay principe am. Kii lii la bëgg, lii la bëgg, lii lay doxe, bàyyi kook ay.
Xanaa banque yi bañ ko ca muuru moom, jigéen ju watu am nga CDI.
Ah.
Kootu nel.
De dañuy bañ ko muuru, xanaa jigéen ju watu moom am nga CDI.
Ah, normalement Noppal leen.
Ma ne. Déggoo ma de.
Mënuma comprendre armée bu Amérique. Ñu fay gis ay
Ñu fa muuru.
Ñu fay muuru sol seen uniforme. Ñu ñuy bañal muuraay ci aéroport yi ak ci banque yi.
Ma ne.
Xel da koo nangul.
Déggoo ma de.
Yàlla nee na.
Non.
Lakkum diinikum wali diin.
Gis nga boobu man d'accord naa ci sécurité gi yëpp, mais nañ xool yeneen moyen. Yeneen i moyen, nañ respecté nag nit ñi. Nañ xool yeneen moyens yu ñuy jël yu dul bañ a muri nit ki.
Non.
Waaw.
Dañ la naan rek.
Waaw.
Muril ba jàll.
Waaw.
Kenn waxu la doo muuru de.
Waaw.
Muril ba jàll.
Waaw.
Mais non, Mais non.
Consigne de sécurité yi. Boo paree nga delloo ko.
Déedéet.
Loolu kese la.
Yaa ngi ci enceinte aéroport bi.
Waaw, ma ne.
Xaw ma AHS la xaw ma. Tant que yaa ngi foofu. Muuraay bi dañ koy bañ.
Waaw, moom laa la wax. Ba nga jàll.
Jàll.
Boo jàllee ba dugg ci avion nga muuruwaat.
Ña fay liggéey laa la nga naan ma la.
Ah.
Ña fay liggéey, waxuma passager de.
Waaw.
Ña fay liggéey.
Waaw, dama ne xam nga ñooñu dañ fa war a nekk en permanence.
Waaw.
Dinaa fa dem.
Sécurité.
Baal ma dem xooli ko rek.
Sécurité moo waral loolu. Sécurité rek la, parce que sécurité wu ñëpp la.
Baal ma dem fa.
Dama lay wax rek, maara day taari foofu bu fa dara xewee. Dañ toog 10 fan wala 15 fan, avion du wàcc, avion du yéeg.
Waaw.
Kon balaa caag ñu teel a jël sécurité, du dëgg.
Soxna su roi Maroc bi daal su fa ñëwee na muriku.
Ñu jàll ci bi ci topp.
Waxal ci wax ji.
Na muriku de.
Ma ne.
Non.
Xam nga ñooñu Déedéet, xam nga ñooñu fi ñuy aw ak yow fi ngay wax
sécurité pour sécurité.
Ak fu mu mënti aw, aéroport rek lay aw.
bokkul. Aéroport lay aw xalam.
Kooku day wàcc.
Salon d'honneur lay aw.
Du da au salon d'honneur. Day wàcc.
Waaw.
Oto bi ñëw ci tarmac bi.
Ci tarmac bi jël si ko.
Mu dugg ci oto bi.
Waaw.
Dem.
Waaw, nañ ko muree Nañ ko muree ca tarmac ba.
Bàyyi li ngay def. Waaw, acca bismillah.
Taral ko ba mu tar. Bala muy dugg ci dëkk bi dafa Express yi moom gis nga nu mu tuddati booru marché fii kii haute tension yi ngay gis noonu.
Yow amoo express. Fii lu haute tension yi.
Mu jaar yu booru marché continuer noonu.
Waaw.
Da nga dégg souvent Senelec di def ay communiqué yu bare bare pour que ñuy koy moytu.
Waaw.
Soo fa demee, li ko commencé maris googu ba Cambérène, jàpp boori Yaraax bi. Nit ñi dañoo commencé dëkk ci suufa haute tension yi. Te gars yi ñi ngi def nañ ay communiqué, waa Senelec wax nañu, population yi wax nañu, émission nañu, mais nit ñaa ngi fay dëkk. Nga fiil yooyu benn bu ndaw bu ci dagg su dalee foofu.
Jamonoy taw sax.
Waaw, nit ñi am problème.
Mais foofu booy romb sax da ngay dégg affaire yi naan Tif tif.
C'est ça. Mais ñooñu dañoo am fit, dañuy commencé ut tuuti brique ngir brique ko barak ko dëkk fa, commencé am njaboot yi foofu. Soo leen laalee yéene nit ci naan non, nañ leen bàyyi fii, dañuy toroxaale toroxalaate gouvernement bi lii Senelec lii, fekk nit ñi ci boppam ñu man loolu, nit ku am fit rek a fay dëkk. Te loolu xam nga loolu wóorul.
Ah, ma ne. Ku tabax kër fii haute tension bi nekk ci sa biir kër nag.
Waaw, mais am na ñoo xam ne affaire bi seen biir kër la nekk ah.
Mu ngi noonu.
Waaw, gisoon naa ko Thiès. Waaw, gisoon naa affaire bu mel noonu Thiès, pour que nit ñi di bàyyi xel loolu. Te dégg naa tamit gaa yooyu ma la doon limal. Ñu ngi waaj a def descente ci bagage yu mel noonu ci genre ñi dëkk foofu. Ba ñu takk seeni bagage. Gaa yaa ngi ñëw. Parce que
Foofu nag kenn waru faa dëkk nag. Ci suufu fiilu haute tension yi nag moom.
Gaa yaa ngi fa dëkk.
Waaw, bu fa kenn jéem a tabax dara waay.
Waaw, ña ngi fay tabax te ña ngi fay dëkk, te xam nga doo xam dañuy xëy suba. Mooy gaa yi nga xam dañuy bañ fay location rek. Fii néeg Waaw, soo demee ci banlieue beeg yooyu 10 000, 15 000 nga amum néeg.
Location moom kenn mënu koo bañ.
Moo gën dëkk ci loo xam ne tey jii su fa dagg fil bu ndaw daggee nga faatu, sa jabar faatu, say doom faatu, maa rëy taali coow li daal di jógaat ci kaw loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal, c'est Mouhamed. Naa nga yor beneen.
Ay ca baañ doxal ba ci kanam, maa ngi 157 17 bi. Léegi ñu ñëw ci xalaas yi.
Waaw.
Xalaas bi, Ibrahima Diamé Mooy RFM Kaolack. Moo ñu ko yónnee. Mbiri suuf daal moo fa jur coow lu rëy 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 rëy. Yëf yi ma nga xewee ci commune bu Dia. Nee nañu benn waay moo fa dagg loxo frère am ak noppam. Waaw, dañ doon xuloo ci mbiru suuf.
Mënu ko tib.
Jaasi la ko dóor kay, loxo ba dagg. Mu dagg nopp ba tegal ko ci. Muy affaire bu doy waar. Léegi nag, xam nga nu ñuy def? Dañuy déglu kenn ku dëkk ci village ba. Ay kàddu yoo xamante ne ji yëkkati na ko. Jébbal ko suñu naataango yu rajo Alfayda. Mu teere ci loxoy Ibrahima Diame. Jox ñu.
Ñaari xale yi ñoo bokk ndey ak baay. Ku mag ki mu ngi tudd Moustapha Diouf alias Baqe. Ku ndaw ki mu ngi tudd Serigne Diouf alias Moon. Moon mooy bukki ci séeréer. Seen papa Mbaar Diouf la tuddoon, dundatul. Seen yaay Mari Seen mu ngi dund. Léegi nag biir ci guddi daal lañ jote. Waxante waxante waxante. Alors ñi nga xamante ne jege nañ fa ñëw wax bi wax ji giif. Ci suba xale bu ndaw bi dem wuti tos fii Lyndiane. Ci kok boobu nga xam ne dañ koy tosa tool yi. Ba indi saret bi di décharger. Ku mag ki di Moustapha Diouf à distance biñ ko séenee di koy saaga di koy saaga di koy saaga ci nettali xale bi. Parce que fekk Waaw, ki ñu dagg loxo bi di saaga di saaga.
dagg loxo bi.
Bi mu yegsee nag xam naa fi la musiba bi juree, xale bi jël jaasi. Alors parce que bi mu ko attaqué rek moom fekk na yor na ba semaine moom ku mag ki, xale bi nag moom it mu ngi jaasi. Bi mu ko attaqué nag ci la cor benn fa wetu ndeyjoor bi. Ba nopp bi ànd ak fa fii kii bi yëpp, la face là, la face droite. Ci la cor rek nopp bi ànd ak moom. Nopp bi nag moom daggul complètement mais lang na vraiment, c'est dangereux. Après mu jëlaat jaas bi dagg loxo càmmoñ bi. Waaw, mooy 30 mètres dagg na ko, 30 centimètres dagg na ko ci.
Ci loxo bi.
Ci loxo bi, waaw.
Mais lu mu jotee?
Bii ci guddi daal problème mu suuf lañ doon soow, problème mu tool. Lii maa ko moom ak moomoo ko, waroo ko béy ak war naa ko béy rek. Xam nga rek tool yi léegi tout le drame maintenant mooy suuf si. Suuf si motul, njaboot yi mag na, seen papa dundatul. Ñoom ñaar ku ci ne am nga jabar, te xam nga séeréer moom boo amee jabar te seen papa dundatul rek, ñaare du ñu topp hiérarchie bi. Ku ne day wutale boppam parce que ñaare moom mbiru tool dëgg dëgg fa Yàlla ki daan des ci kër gi di mag moo doon gérer yëpp. Waaye léegi nag daanaka loolu daa dëñ. Léegi yaa léegi daal solidarité boobu ak ànd boobu amatul dans les familles sérères, alors que dans le temps ku magoon rek yaay gérer yëpp. Mais loolu moom vraiment amatul léegi daal. Sa papa bu gaañoon, même des fois da nga ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay duñ bokk njël ak ka bëri.
Baxe min dagg loxo bi bu weesoo bëree lu mu doon liggéey?
Bàqee da doon béy.
Baxe dafa ñëw ne ko maa moom tool bi wala ku ndaw kee moom tool bi?
Too dañuy yàgg di koy coow coow kur ngurum tulu rek, fii waroo fi béy, maa fi war a béy, fii waroo def nii, maa fi war a def nii rek ci ngurum tulu. Léegi nag bàqee ci guddi bi ma laajee renseignement yi ne nañ saaga bu ne saaga na ko xale bi moom, saaga bu ngeen a salte rek saaga na ko xale bi. Ñoom dañuy préparé seen jiyee.
Fu ñu xeexee?
Ca àll ba, ca tool ya.
Xeexee wuñ ci kër gi?
Déedéet, xeexewuñ ci kër gi. Ca kër ga la ñu xuloo ci guddi gi, fanaan ba bët set, xale bi wuti kok yóbbu ca tool ba di sotti, bàqe fekk ko foofu ak semaine. Ba mu fekk ak semaine nag, xam naa xale bi aussi bàqe yaakaar naa rek parce que moo ko ëpp fuuf. Yaakaar naa day ñëw rek lem ko. Te xam nga gone ne na ku ne jaam ak pexe. Xale bi daal jël jaas bi rek sor partie droite bi ci nopp ba yóbbaale nopp bi lu bëri bëri bëri. Foofu blessure boobu sax parce que ba loxo ba fam dagg pour bàqee mën nañ koo faj, waaye nopp ba daal fa mu ko cor daal tiit na ko lool moom daal foofu daal tiit na ko. Tiit na ko lool foofu daal, yaakaar naa ne buy dee itam foofu moo koy rey, miti na moom.
Nopp bi.
Waaw, nopp boobu miti na lool sax. Dafa ànd ak lex bi moom na lu bëri la ci yóbbu. Dañ bi ñëwee fii sax dañ ko bandage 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 ba mu diis ñu door ko évacuer à Touba.
Daggitu loxo bi fu mu ne?
Daggitu loxo bi ci yoon mu ngi ca kër ga parce que en tout cas dem nañ daal fori ko ba indi ko ca kër ga.
Ca àll ba leen ko fore.
Ca àll ba lañ ko fore.
Cey suuf. Cey ndono.
Doy na waar de.
Cey suuf. Cey ndono.
War nañ cee wax de.
Gis nga.
En passant gërëm waa rajo Alfayda FM. Ci diwaanu Kaolack. Gërëm aussi Ibrahima Diame. Noonu la ab liggéey day am complicité. Concurrence day sen.
Day sen.
Mi ngi noonu.
Gis nga bu bopp. Nit ñi muusuñu. Gis nga suuf. Li ci Yàlla wàcce ba mu ko wàccee ba léegi wàccee waatul leneen. La mu wàcce woon la wàcce. Asamaan gii lam fi wàcce. Loolu la wàcce, yokku ko wàññiwu ko.
Te képp ku fi juddu suuf soos da nga ko fee fekk.
Kuy dem.
Da nga ko fiy baax. Xam nga soo muusee doo ko xëccoo. Lii ngay xëccoo yow da nga ko fee fekk. Sa maamaati maam fi la ko fekk. Sa maamaati maam jooju fi la ko fekk. Sa maam, sa maami papa fi la ko fekk. Ki jur sa papa fi la ko fekk. Sa papa fi la ko fekk. Yow fi nga ko fekk. Te ñoo ñee ñëpp ñoo moomoon so ba nañ ko fi.
Bàyyi nañ ko.
Yow ngay xëccoo ba mu jaral la.
Te ñu ngi tabax ba tey te des na.
Ñu ngi tab te des na. Waaye loolu ku mu yéemul di nga xëccoo suuf ak waxtu mala nga koy xëccoo koo bokkal ndey ak baay.
Lu gën a doy waar, suuf sa ngay mujjee doo ko xëccoo.
Waaw. Di xëccoo.
Suuf sa ngay mujjee doo ko xëccoo.
Te Yàlla
Luñ ciy décider sa ginnaaw lay doon.
de Yàlla dafa jël suuf si nga xam ni moo la nar a mujje def ko sa xol bi nga koy xëccoo chaque jour.
Dégguma.
Li nga dafa jël li fa ngay mujje mu def ko ci sa xol bi nga koy xëccoo. Bam ni la toŋaañ dalay lekk nga koy xëccoo.
Suuf mi nga xam ne dalay lekk.
Ma tegal la ci ne nit suuf bi muy mujjee du ko xëccoo.
Li gën a waaw waaw.
Bu ko doon xëccoo mooy dana ko jëndi.
Nit bu faatoo lañ koy defar ak di ko denc ak yëpp du ci yëg dara. Fuñ ko denc fa lay dem.
Te gis ngeen suuf si, suuf mi ñuy xëccoo mosoo ko dégg mu jàmbat. Ñu ngi ciy tuur ndox, di ci tuur dugub, di ci immeuble, di ci dawali oto, di ci defee ci tali, di ci defar autoroute à péage, di ko sëf lu ne. Mosoo ko dégg mu ne
Waaw, suñu kër yi diis na de kawe na.
Mosoo ko dégg mu jàmbat de. Te bis bu jàmbatee àdduna tukki.
Am na réew yu suuf si jàmbat de.
Waaw.
Tremblement de terre yi.
Waaw. Waaw, mais yooyu nag ñun fii ci réew mi laay wax. Nañ sant Yàlla ndax sunu suuf si jàmbatul benn yoon.
Mais lii nag dafa ëpp quand même. Dem ba yegg ci coorante jaas ak dagg nopp jàmbur.
Dafa ëpp. Mais yow nit ñaa am na ñu ne ci kaso bi ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, suuf lañ du la ñuy xëccoo ba dug tëjante.
Doy na waar. Beneen xalaas bi.
Bokkee ndey ak baay da ngeen di am rus loo leen di rus loo ne jomb jomb ah.
Waaw, ndax seen ndey yeeg seen baay yi ci biir suuf ngeen bañ di xeex di corante ba ñuy yëngatu.
Dëgg Yàlla ah ah. Waaw, ñaaw na de, ñaaw na de. Fi mu nii soo demee am na ñu ne ci taxi di jëm tribunal ñoo bokk ndey ak baay dañoo portante plainte.
Ndax wàllu suuf.
Wala sa yaay porté la plainte, yow nga porté plainte sa yaay, wala sa papa porté la plainte, wala nga porté plainte sa papa. Réew mi li fi ne dafa ñaaw de. Boobu
Maa ngi miir de.
dëkk bi dafa doy yow miiragoo tax ban ci gis nga dafa am benn quartier bu nekk fii boobu booru Yaraax.
Amoo kii nu mu tuddati? Feer.
Quartier bi na mu tudd ñemewuma la ko wax, suñ tegee élément dinaa la wax quartier bi na mu tudd boobu. Quartier ba ña fa tudd sax dan foo dëkk dan naan sans gêne, dan naan la quartier sangam laa tudd, mi ngi nekk booru Cité Soleil ci booru gendarmerie bi. Quartier boobu danger ba fa ne néewul fenn ci réew mi.
Danger bi lu mu?
Danger insécurité ña fa dëkk ak yooyu ci information yi ma jot ak force de l'ordre yi. Quartier de ba na mu tudd su ma ko waxee fii ci rajo bi xam nga dañ may sikkati te ke man sikkuma kii sikk.
Xanaa du cité imbécile.
Waaw.
Waaw kon kay garaaw quartier bee tudd noonu.
Waaw, man xam nga yooyu, xam nga ndoy baan daa weex donc soo ko waxee cité ba noonu la tudd de.
Cité ba moom fu mu ne?
Mi ngi nekk fii booru Yaraax.
Ay kër yu normal la wala yu anormal?
Non, du anormal kay, salfaañoo jaxasoo.
Foofu lakkul woon ay jamono. Musul am incendie.
Man de
Est-ce que du cité Bissap moo lakkoon?
cité bisaab la.
No, li taxaloo woon ak soleil noonu ci ginnaaw ci raay bi foofu noonu. Foofu musul am incendie foofu noonu. Watu PNA, pharmacie nationale d'approvisionnement, du boor boobu.
Waa booru yooyu la.
Boobu la.
Maa ay de.
Cité boobu kon xamoo woon nu mu cité bi tudd.
Maa ay de.
Cité bi noonu la tudd de.
Ah.
Cité bu doy waar.
Non, foofu moom raay ba jaaru fa sax.
Cité boobu waaw, raay baa fa jaar ba téen.
Foofu dañ cee war a taxaw nag.
Waaw.
Waaw.
Ah, après dinañ ko xool.
Cité boobu.
Dañ cee war a taxaw. Wala waxay indi wax.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na benn site bu tudd seneporno.com.
Ah.
Seneporno.com. Boubacar, bu ci kilifay réew mu teelu ta wax dana yàq réew mi. Seneporno.com.
Séné de mooy Sénégal.
Mu Sénégal la. Dañ la cay defal Fatou Fall ba mu séqeek Ablaye Diaw, Modou Ngom, mbindaanu diw nit dañ koo jox 500 filmer ko. Lii ñaari étudiant la yu nekk Thiès, kii diw la tudd, kii diw la tudd. Ba ci fecckat bi nga xam dafa sàgganoon fan yii ba coow topp ko ca biir mànga ca. Lu nekk, c'est-à-dire lu nekk lu nekk, te dégg naa site bi 2008 la existé.
Ah. Site ba.
Mais est-ce que
Xoolal kii di la andil
Seneporno.com.
Site baa ngi noonu.
est-ce que site bi fii la ne? Loolooy wax ji.
Xaw ma ndax fii la nekkam déet, mais war nañu am.
Waaw, parce que site yi en général du nekk fii.
Waaw. Waaw.
Ko koy moom ak ko koy defar ak ko koy toppatoo ay yeneen dëkk la ñuy nekk.
Waaw.
Waaye comme nag yëfu àdduna la.
Mais xam nga site mënoo ko créer ta moo nom de domaine. Nom de domaine da nga koy fay.
Waaw.
Boo koy jënd da ngay joxe ay.
Waaw, mais xam nga boo nekkee Amérique, jënd sa nom de domaine, site bi day wër àdduna yëpp, xam nga.
Waaw.
Bu wëree àdduna yëpp.
Mais non, système info, c'est-à-dire Sénégal ni seen kii di doxee, war nañoo mën a jëli matuwaay ba interdire ko mu ñëw fii Sénégal.
Est-ce que loolu mën na ne?
Ah, war nañ cee taxaw, mais site bi de baaxul.
Est-ce que loolu mën na ne?
Site bi de baaxul moom.
Waaw, kon nag baax na.
Nit yi doomi jàmbur yi ñu fay weer baaxul de.
Ah, site bi de, site boobu day ah na ci gis nga.
De man maa demul ci internet.
Non, xam nga ñun mënuñu cee ñàkk, mënuñu cee ñàkk bañ a dem.
Maay toog suñu. Non, non, il faut ñu dem ca.
Benn oustaz moo ci attiré démb sama attention. Ma dem xooli ko. Effectivement wax dëgg te oustaz bi ay nit a ñëw jàmbat ko. Nee na ma moom yaram ak diine mayu ko mu koy xool. Mais xool na ko, nee nañ ko am na. Mu ne ma xoolal, ma xool. Mu ne ma wax leen ci.
Ah.
Cameroun de démb xaw ma bërki démb am na luñ fa wote 20 ans de prison ku maanaam ci affaire site internet yi, ku publier wul loo war ko publier, ku wax loola wóorul, ak affaire genre vidéo yi nii ku ko publier 20 ans. Maa ngi ko waa Cameroun te gam ñoo def loolu, waxuma ak ñun nii.
Cameroun. Cameroun ñu ah.
Waaw, Cameroun ci boppam maa ko liir kay.
Mi ñu éliminé.
Ah.
Waaw, maa dugg ci seen site yi. Man moom damay dugg ci site yi les pays yi nii di xool ñoom seen affaire yi nu muy demee, mais loolu laa fa liir tey de.
Ah.
Biig ci guddi laa ko liir sax biig.
Ah.
Waaw, yooyu moom war lu ku publier loo war te publier wala nga publier, waaw, loo war te publier lépp a ngi ci biir.
Ku publier loo war te publier. Waaw.
Suñ la toppee ba xam ne yow mi waaw 20 ans la, 20 ans kay maa ko liir, xool naa ñu 20 ans bi leer na nañ.
Nga publier lu dul yoon. Bu ñu la toppee ne 20 ans de prison. Kon nag baax na.
Waaw, Sénégal nag war nañ ko.
Bu ci topp.
Waaw, bële dañ koy denc bu suba, jël bii tëje ko.
Waaw.
Xam naa ni heure baa ngi dem.
Ban. Waaw.
Bii waa ji di bëgg a wax depuis 2013 lañ xamante. Mu ñëwoon fi, moom dafa nekk Italie la nekk, am jabar, ñaari jabar fii Sénégal. Un jour mu ni ma da doon jël train, bokk ak benn xale bu jigéen train bi, ñu waxtaan ba joxante numéro, commencé di bëggante ñoom ñaar, bëggante un an. Waa ji war a ñëw Sénégal, ni ko damay demaale ci say mbokk pour takk la. Ci la ko ndaw si ni ko man dama am jëkkër, sama jëkkër nga Sénégal di liggéey, am naa ak moom ñetti doom, xawma ñeenti doom. Wax ak moom daal, wax ak sarax ko, saraxu ko, mën ko bàyyil ba ma dem ba ñëw. Ba mu demee ba nee nag waaj nee na ko bi ko ndaw si ne dama am jëkkër, dafa mel ni dañ koo ngàdd. Tellement que nee na ma ci biir enregistrement bi ni mu bëggee ndaw si bëggeewu ko sax ñaari jabar mi mu bàyyi fii. Waa ji am na at moo xam ne dafa ñëw fii Sénégal, woo ma téléphone di jooy. Man ko lan ngay jooy, lu xew? Mu ne ma ñëwal, ñu ñëw ñu gisante. Mu ni kër gi ma dugg léegi kër benn waay la boo xam ni jabaram ma ngi Italie. Ça fait plus de mun ma ça fait plus de 8 ans maa ngi génn ak jabaram. Jabaram moo ma jox yóbbante ma indil ko ko. Li ma lay wax ni damaa toog mu may nettali. Léegi nag ni ma jabar jëkkër ji teralee ak ni ma gàttandoo, ana sama soxna maa nga fa, naka xale yi, xam nga ma indi yóbbante yi mu teral ma won ma yar ak yooyu. Bi ma génnee damaa rus.
Mais moom xamoon na ni kii dafa amoon jëkkër.
Non, non, moom génn naa ndaw si un an di doog a xam ne ndaw si dafa am jëkkër ci lim ma wax moom. Léegi nag ndaw si nag des fois su waa ji di ñëw da koy jox ay yóbbante, su fekkee ndaw si ñëwul mu yóbbul ko jëkkëram ak ay doomam. Les heure bu ñëwee waa ji da koy recevoir, waxtaan ak moom naka liggéey bi, wax ak moom. Ndekete ña nga ci su mu génn nag di jooy jooy metti, woo ma expliqué ma affaire bi. Expliqué ma affaire bi, man tam ma xelal ko ni ko nag da ngay jéem a bàyyi jàmbur su man sax su fekkee jar na nga génn dëkk ba mu nekk ba nga xam doo leen gisante, parce que lii dafa garaaw, parce que yaa ngi fi bàyyi ñaar xamoon lu fi nekkee. Ah, xam nga lii daal ndaw si waa ji démb nag fi ne nii dafa dem ba affaire bi ëpp koy loxo, génn naa ndaw si 10 at fen mi nii ci ren.
Tegal ma fii feer.
Waaw.
Ndax ma am deret, ndax ma bàyyi animé bi miir bi may muur.
Non, miiro go parce que élément bi jàllagul.
Soo xaar ñu taalal la clim bi.
Taala leen ma clim bi tamit.
Waaw, ndax la ngay ñàkk.
10 at 2007 ba léegi moom ndaw si ñoo nga ca. Démb bi may wax ak moom téléphone di ko enregistré, maa ngi toog Eva Tra, Eva dafa jàpp noppi jàpp gémmiñ gi. Ndaw si nee na ko man dama laa liggéey, benn fas lañ ma jox pour ma suul ko, ak liñ ma jox leneen liñ ma jox. Chaque samedi, chaque week-end ndaw si day ñëw këram toggal ko mu lekk. Niñ ma liñ ma jox dama la koo jox nga lekk ak benn fas buñ ma suul la woon ca Sénégal, suul naa ko xawmatuma fu ma ko suul.
Am jëkkër ba pare fas jëkkëru jàmbur.
Waaw.
Jox ko mu lekk.
Waaw.
Nekk ak moom.
Waaw.
Baax na.
Déglul waa ji.
Bismillah.
Léegi man ndaw si maa ngi doon def benn voyage di dem yoonu Napoli bi ci train, ñu xamante ci la ñu xamante. Après di ñu waxtaanee, changé ay numéro, ma laaj ko ndax nañu am jëkkër, mu ni ma noo am jëkkër. Yàlla def moment yooyu, bon, ñu commencé di génn di fréquenter. Alors bañ demee ba am presque un an après, mu doog ma wax ne fekk ma war a dem Sénégal pour waxtaan ak samay parents, pour au moins ñu dem ci ay parents ñu jëm ma ko may. Mu ni ma dafa am jëkkër, wax ma fii adresse yi jëkk fi mu dëkk ak jëkkëram yépp nu mu tudd ak famille daal. Moment boobu doo baax xamatuma lu may nural kon fekk na départ naa sama xol bëgg naa ko et puis vraiment mënatuma ko bàyyi. Moment boobu ma nekk ak moom, nekk ak moom ba tey lii may waxee yow ñu ngi ci 10 ans. Waaw, man nag tey ñu bàyyante, suba ñu jàppante, tey ñu bàyyante. Ba ma demee ba sentir ne man saa ma ko bàyyee damay mel ni man maa def erreur, jàppaat neexalaat pour mu ñëwaat. Vraiment man nañoo jël buum rek di ma xëcc di dem, ma wax ak moom, waxtaan ak moom en guise de sérieux, wax ko, wax ko, wax ko ba mu ne ma léegi effectivement dama ñaan lu ci yow te sëriñ bi ma ñaanal li ma joxoon mu ñaan dirigé ay fas bu ma defoon ñu suul ko la. Laaj naa ko fu ñu ko suul, mu wax ma ne ma xamatul fu mu ko suul. Dama ko daf may jox ma lekk, moo may toogal. Weekend la fi def demaat. Après nag bon mooy loolu, nee na ma lekk bi bés nangam, jour nangam, lekk bi tamit defoon na ci liggéey bi. Jëkkëram waxtaan nañ tout ça, mu def na jëkkëram rek, man xaritam la, mu jeex quoi. Mu jóg dem, après jeex na. Léegi man aussi je suis mariée, j'ai deux femmes. Man maa ngi foofu, samay jabar ñu ngi foofu, samay jabar aussi xamuñu ni mu demee. Sonal na ma daal ba ci kanam Yàlla, sonn naa trop. Te bés buy dem Sénégal maa ngi ñooy ànd, ñooy ànd aller, ñooy ànd retour. Alors man nee na man la gën a bëgg jëkkëram. Nee na moom mënul su sañoon day tas ak jëkkëram sëy ak man. Bon, moom njaboot gi moo tax mënul bàyyi jëkkëram. Aussi man aussi lii tamit xam nga Ndoye Bane neexul Yàlla, neexul yonente bi, parce que des années su jógee fii ñooy ànd dem, ñooy ànd ñibbisi.
Moo lay jox lépp.
Moo lay jox nga naan.
Lépp.
Moo lay jox nga lekk.
Lépp.
Moo lay sàng.
Lépp.
Waaw, bu fekkee ni moo lay jox lépp nga bëgg
Li lay jox sax daa bari. Waaye nag bopp su.
Jabar bu liggéey jëkkër.
Waaw.
Ngir ñu nekk ci jàmm.
Waaw, loolu moom d'accord naa.
Sax c'est vrai liggéey baaxul quoi.
Waaw.
Mais c'est moins compliqué.
Waaw, mais jabar ju liggéey jëkkër.
Waaye gel boo xamante ne ji yow yaa ngeeg sa jëkkër.
Waaw.
Bàyyi ko fa.
Waaw.
Muy toog di xaaral ko góolu ko muñ.
Waaw.
Nga dem bitim réew.
Waaw.
Nekk topp benn waay.
Waaw.
Fas ko ba fas ko ba fàtte fa nga ko fas. Amee c'est extraordinaire.
Dama ne boobu max loo wóorul. Fii ngay ne ak sa jabar. Gars yi di ko jéem a jël. Waxtu balaa nga jël sa jabar. Ah.
May ma ci boobu.
Dama ni.
Fii ngay ne.
Fii ngay nekk Sénégal gii. Di yeewoo ak sa jabar bis bu ne. Gars yi di ko jéem a jël. Waxtu malaak nga jël sa jabar yóbbu Italie. Gars yi dañ koy fop.
Dañ ko yenn daw ak moom.
Fop dañ koy yenu daw ak moom.
Mais Boubacar, Boubacar.
C'est ça le problème.
Boubacar, bu góor doon ëmb maternité yi débordé.
Ah, ma kon aéroport toj. Kon maternité la ñuy ubbi biir aéroport.
Kon ñu Mugabe yàgg na.
Ca tarmac ba. Waaw.
Ci waa ji de.
Ah.
Maa ngi lay gërëm doy.
Ma dem sama yoon.
Waaw, maa ngi lay gërëm, dégg nga. Waaw, sama feer yi may leen ma ma naan ko, dama xaw a animé. Maa ngi lay gërëm, dégg nga.
Jërëjëf.
Waaw, Lisa jërëjëf. Soxna Ami maa ngi lay nuyu.
Suba la àjjuma, boo leen ñëwee ma may leen bu ngeen yóbbaale ci weekend bi.
Incha allah. Maa ngi lay nuyu.
Sant Cheikhul Khadim.
Maa ngi lay nuyu.
Sant Serigne Touba.
Ah, noonu nga may faye. Ah, alhamdulilah, mbaa lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, fiic bi for na de, li nga fiicu.
Waaw, temps yi fiitu laa jël.
Sedd bee tax xanaa.
Waaw, xam nga rek bu seddee.
Ah.
Foog ngay muur nopp yi, fiitu yooyu yëpp. Moom ngelaw lu sedd buy ëpp sa ginnaaw nopp yi day xaw a kii.
Ah, sa nopp yi day dëgër sax, tem nga dox sa nopp wadd.
Waaw kay, damay bañ nopp bi wadd. Lilio.
Ñu ànd.
Ça va. Man ba lekkee guma ba léegi.
Jox ko feer yi.
Ah.
Jox ko feer yi mu
Non, lekkagul, foog balaa muy foog mu naan lekk ba pare soog a naan ci feer yi. Acca, léegi léegi ñu ànd.